Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suivre Info Public TV. Ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Baux Maraîchers la ñu nekk. Jëyi ji nga xamante ni moom moo fi am démb, genn si ndaw yaay booy boo xamante ni fii la doon toog di jaay, di daan dooleem, di jaay añ, ay nit di ko fi fekk ñëw di jënd si añ. Démb ci ay midi, benn camion malien doon dévier benn moroomu camion bu doon génne fii. Bi mu ko dévier, mu porte équilibre am, ñëw fekk soxna si fi mu toogoon, daal di jël bakkanam ci saasi. Mu doon jëyi ju metti, doon naqar goo xamante ni démb, tey ak démb, ñi nga xamante ni ñooy yeewoo fii ak soxna si foofu mu dëkk ca Seras am naqar. Mu doon soxna soo xamante ni xale la woon, waaye amoon na borom kër. Saa su nekk fii la doon baye waaram. Voisins yi nga xamante ni ñoom la nekkal fii, ku ci nekk yëkkati nga ay kàddu jëmale ko ci moom. Mu doon lu metti. Fi leen taxaw tey di fës ne laaj ñi nga xamante ni fi la ñu nekk, laaj leen seen xalaat ci jëye ji nga xamante ni moom moo am fii ci nga xamante ni moom mooy Baux Maraîchers.
Ñoo lay siyaare.
Tur bi naka la?
Sëriñ.
Ñu fekk la fi nga xamante ni démb fii la jëye ji amee, fi nga xamante ni moom mooy Baux Maraîchers. Femme bi nga xamante ni moo doon jaay fii, camion malien saaraan ni ñëw ci kawam, rey ko ci saasi. Lan nga ñu ci mën a leeral?
Ah, xanaa di sant Yàlla. Yàlla bu ñu ak ay dogalam, kenn mun si dara. Suñu borom moom la namoon démb, jël na ko démb. Loolu dong la woon. Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana. Mais Yàlla moom bu soxlaa, yaakaar naa ne jaam day ñaax. Du ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko ci àjjana yi gën a kawe yi. Mais xam nga, Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dañ ci war a jóg, parce que dëkk bu amul sécurité, amul contrôle, Sénégal rek la am. Ki nga xamante ne moom moo rey femme bi démb di muy malien, boo demee seen dëkk, seen oto yi duñ daw mukk. Malien la ki rey femme bi. Malien bi rey femme bi démb, boo demee seen dëkk, oto dafa daw bëccëg, guddi rek. Te pourtant Sénégal tanewul Mali, Mali tanewul Sénégal. Mais dañoo war a jug Sénégal, comprendre nga, xool chauffeur yi li ñuy dawal ak lu ñu contrôlé. Léegi léegi rek la fi benn oto, benn camion doon rey benn booy waat. Léegi nii, léegi nii rek, parce que camion bi day tourné, booy bi jógee fee di ñëw, tombé am oto biy génn. Mais waa ji dafa dugg forcé rek, mais tuuti rek Yàlla def fi musiba. Di ñaan Yàlla musal ñu fii nag, comprendre, parce que Yàlla moom kenn xamul ay mbiram, nu ko neex lay ñëwee. Waaye dañuy ñaan daal Yàlla musal ñu rek, waaw.
Xale bu jigéen miinante ngeen?
Waaw, miinante nañ bu baax.
Nu mu tudd?
Xadi.
Xadi.
Waaw.
Amoon na borom kër?
Waaw, amoon na borom kër.
Mais camion bi dafa saaraani wala lan, wala frein dafa perdre contrôle wala?
Dafa am camion bu doon génn nii démb, moom camion bi di ñëw nii dévier ko. Waaw, mu perdre équilibre, mu daal di dugg leen. Ñaar du toogoon sax, moom daw na génn, mais mi ngi koy yuuxu ne ko jugal, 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 mais booba dégg ko. Xam nga boo waree dem moom amul dara loo xamante ne nii da lay téye. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, di wax président Diomaye mu jug ci réew mi, parce que métti na, day bëri na ci kaw tali bi. Xam nga, nañ jéem a xool loolu lan la. Chauffeur yi ñu contrôler leen, xool li ñuy dawal. Camion yi bu mënta ñàkk bañ a daw bëccëg, ñu def ndànk wala ñu utal leen heure bu ñu war a daw, dégg nga. Mais li ma jaaxal ci Sénégal ba jaaxal ci Sénégal mooy da nga gis président boo xamante ni day objet pour ñu jox ko Sénégal, mu taxaw wax jeunes yi loo xamante ne ni jeunes yi bu ñu ko déggee di leen jaral xeex, jox seen bakkan. Sonko la fi diggoon ndaw ñi, wax na fi loo xamante ni jaral na Sénégal yëpp xeex bañ jox ko réew mi. Ba mu toogee, lan la njëkk a def? Moto bi, moto yi moto yi am kayit. Te pourtant moto yi nga xamante ni moom la ñu wax nañu am kayit, ay doomu Sénégal lañ. Mali ñu woowaa dem fekk moto buy daw nekk ñu dëkk fa, nga leen di def ay yenn yoo xamante ni mënoo comprendre, mënul ne. Mais ku bokk ci gétt gi nag naan ci meew mi. Ñun ay doomu Sénégal lañ, faw ñu am moto parce que dafa bokk ci li ñuy liggéeyee. Xam nga, nañ bàyyi caaxaan yi te jug liggéey Sénégal. Amagul nag président boo xamante ni dina yor Sénégal mu dem, amagu fi, amaguñ ko. Ni ko dalee bopp ba genn, amul kenn koo xamante ni yor nga Sénégal mu leer na bu fi toogee day am changement, amul. Te li ma jaaxal mooy da ngay am conseil bu rafet wax ko, bis boo ko waxee ba ndaw ñëpp adversaire la sa wax, bis boo toogee da ngay mel ni da ngay fàtte li nga doon wax. Li ma gën a jaaxal mooy mboto yi, nañ jël mboto uti leen kay. Mboto yi lan lañ yàq Sénégal? Lan lañ defal Sénégal? Defaruñ Sénégal, yàquñ Sénégal. Jeunes yi am na ñoo xam amuñu métier, jànguñu métier. Jeunes yi am métier ñu ngi si garage yi ak seen atelier yi di dem liggéey. Mais boo fekkee da ngaa judd nekk jeune, yor mboto di ciy suturloo, di dimbali sa yaay, dimbali sa jabar, mais noo mën def nga dawali daw dépasse. Nañ bàyyi suñu xel yi ñuy fawee te jéem a xool liy doxal Sénégal ñu def ko. Loolu moo ci am solo.
Ñu ngi leen
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu fekk la fi nga xamante ni jéye ji fi la amee démb. Est-ce que mën nga ñu expliquer mbir mi nu mu dem?
Waaw, mbir moom yéeme na trop. Ñoom moo ñu doon jaay añ, ndax man parce que démb fi laa naroon a añee. Man naa ne su ma demoon man na fa fekk, wala damay dem ba pare mu soog a am. Depuis julli 2 heures ba pare la. Dañoo julli ba pare, am benn camion bu génnee mbedd bi, mu koy moytu. Camion bi wàcc def tout droit ci moom.
Mbëkk baas bi moom la fekk quoi, moom la rey. Ak beneen ki nekkoon ci biir mage moom ay blessure rek la am, mais moom ndaw si moom ci kawam la jaar, waaw.
Ban message ngay lancé ci camion bi nga xamante ni camion malien la ñëw perdre contrôle jël bakkanu jàmbur?
Waaw, chauffeur camion moom li ñuy daw télé bi dafa bari trop. Li ñuy daw télé bi dafa bari trop. Maanaam yow mënoo toll fa léegi seen oto buy ñëw dafa war a teggi tànkam ba oto bi tourné ba dem mu soog a dem. Man yaakaar naa su teggoon tànkam du dal ci kaw ndaw si. Waaw, mais dafa perte contrôle quoi, moo tax mu saaraan, waaw.
Moom ñoom jot nañu corps bi wala jotaguñu ko famille?
Instant bii nii jotaguñ ko, ba léegi jotaguñ ko.
Fa la dëkk fi?
Yaraax la dëkk fi, Dalifort la dëkke, waaw.
Amoon na borom kër.
Nii léegi.
Amoon na borom kër.
Amoon na borom kër, waaw.
Ñaata tout tànk la am?
Amagul tout tànk moom, bi mu amee borom kër yàggul, waaw. Ci ay 6 mois 7 mois lay toll, waaw. Dafa feebaroon sax moom depuis 3 jours xëysiwul, après troisième jour bi si la ko Yàlla moomee quoi, si la affaire bi am, ndax moom dafa feebaroon, waaw. Mais affaire bu ñu métti la, démb ba léegi, démb kenn añul fii, démb fii kenn xaju fi. Billaahi yéemen trop, Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana, barke borom Tuubaa.
Maa ngi leen di fay. Xadi sama xarit, sama doom, sama rakk. Yaay booy rek la may wax, musuma sàllarnu. Ñu bokkoon ci daayira Soxna Jaara, ne waa waañ Soxna Jaara. Heure bii daaw ñu nga nekk ca waañ ba di photo, lu ne ñu di ko def màggal 2024. Mu bëgg Soxna Jaara trop, bëgg Soxna Jaara ba mu jeex. Man mi wéradee tax dew ma, mooy daa xawoon wéradi moo tax demul. Yàlla ni woon Soxna Jaara mu bëgg, bisu màggalu Soxna Jaara si la ko Yàlla di jël. Jàpp na bay waaju julli ci ñu ko fekke ci la camion bi dérapé jëm si moom. Ku yërëmoon yaayam, ku déggal yaayam, ku bëgg yaayam. Ndax tey jii bu doon keneen xëy na bis bu mënul ñàkk, waaye yaayam a togg ci restaurant ci kër gi jox ko ne ko demal jaay li ma. Xadi jël njaay mi dem di jaay, jaayal yaayam ba pare fu muy jàppee di waaju julli fa la ko camion bu fekk. Ku yërëm yaayam, ku bëgg yaayam. Xadi bu doon jooy koy indi, boo la ñëwee da ngeen koy fekk fii Xadi toog, lu waaye xam def na ko. Ñu ngi noonu di ko waajal, di ko denc. Xadi Yàlla na tase ngërëmu Soxna Jaara. Xadi Yàlla bu mu gis lu mu ragal ci bàmmeelam. Xadi Yàlla bu mu gis lu mu ragal ci bàmmeelam. Ci barke Sëñ Fallou, Yàlla na ko Soxna Jaara teeru.